Ci yoon wi. Billahi wallahi wa taalaahi. Ndax man Serigne Touba ma yar, man Serigne Touba ma yar. Wax ji nag rëy na, rëy na de, waaye nag mooy li am. Ndax Serigne Saliou way Serigne Touba moo defar sëñ Béthio. Lu ñu wax taxoo defaru, Serigne Touba dane taxoo defaru, daan ne sëñ Bali Fala Dieng de taxoo naag moom ba defar naa ko. Man Serigne Touba amatuma jot taxoo, waaye ku taxoog moom defaru. Serigne Saliou taxoog sëñ Béthio ba defar ko, mu taxoog man ba defar ma. Ñu bëgg maa jàppee gone ci yoon wii, déedéet. Lu mat a xam, dama ne lu mat a xam xam naa ko. Ndax moo ma ne 2009 ci sama kër Daaru Salaam Dakar, kër ga ma may te dippee ko Daaru Salaam. 2009 la ma ne soxnaay, dama ne ko cuun, mu ne ma balaa ma fi jógee, ma ne ko ay sëñ Béthio bàyyi loolu, mu ne ma déglu ma, man jógeegu ma fi, dama fi yàgg, damay wér, balaa ma fi jógee. Ma ne ko waaw, mu ni ma li gën ci sama mbooloo mii yow laa koy taxaleel, li gën ci sama mbooloo mi la ma wax. Ma man lu may wutee ci leneen. Ñuy demati ba 2013. 2013 boobu la jóge ci nattu yi, jóge dixième gi dem Rëbës, ñu jàllale ko pavillon spécial, jële ko fa.
C'est Yàlla moo mën, Yàlla ak mun a yar jaamu. Oustaz, bàyyil julli, oustaz del julli nga ne man du ma julli, del war nga ne du ma woor, aja mat nga ne ajuma màkk nga ne maa bañ, bàyyil bidaa nga ne maa bañ, bàyyil shirk nga ne maa bañ, bàyyil bokkaale nga ne maa bañ, nga bañ de. Yàlla ñëw nag jël sa morom bindeef teg ko sa biir pokataan, nga koy sant muy bañ, sa xol di bon, doo si mun dara. Waaye Aïda Diallo ak murit yi.
As gel, Yàlla jël as gel su ndaw.
Jël bu ndaw.
Gaa yi dugal leen seen biir.
Billahi, dugal leen seen
mu la jël leen wit.
Waaw, dama dégg Aïda Diallo naan man maay Serigne Touba. Aïda Diallo nee na man maay Serigne Touba. Ma ne ko ah, wax nga dëgg. Ah, sëñ Béthio mooy sëñ Saliou, mooy Serigne Touba. Te sëñ Saliou nee na sëñ Béthio mooy moom, te moom mooy moom.
Kenn mënu ci dara.
Man yow yaay yow.
Nee na Aïda yaay man maa yow. Kenn mënu ci dara de.
maa yow. Kon kay wax ji franco lay na.
Nee na Aïda mii, Aïda mii de maay man maay moom. Ah, jeexal na wax ji de, kenn mënu ci dara de.
Non, kan moo ci mun dara. Yàlla dafa ñëw.
wax dara Wax dara tooñ ko de. Ci mission la nekk, mission borom këram la nekk rek.
Yàlla dafa ñëw. Yàlla dafa ñëw rocci Béthio, dugal Aïda Diallo, ñu koy sant muy bañ te du si mun dara. Billaay wallaay, xool oustaz rek, xool ñëw dafa ñëw rocci Béthio, dugal ay, ñu koy sant muy bañ te du si mun dara.
Ah, wuru ci dara de.
Ou bien yéen léegi taalib yi nag dañoo waroon yeewu. Yéen ñi ngeen yaakaar àdduna ak àllaaxira, ñoom ñoo ngi sant ab mbindeef di bañ, te ngeen ne ñoo leen garanti ak ñoo leen garanti àllaaxira, du ngeen yeewu.
Nelaw nelaw rek, ma ne ko nelaw rek.
Yeewu leen.
Xaaral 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 ma envoyé affaire yi.
Envoyé ma yëpp.
Ñu tàmbali.
Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Am na MB bu may gis fii, xaw ma xam ban MB la.
Ah, mais oustaz, am na loo fàtte si waxi cheikh bi de, nee na. Aïda mii mooy man te maay moom. Jàpp si man mii mooy jàpp si Aïda.
Waaw.
Waaw, Serigne Saliou moo ko waxoon. Nii daal la ko waxee.
Comme loolu leer na.
Subhanallah. Wallahi nee na daal jàpp si man mii mooy jàpp si Aïda Diallo. Waaw, Serigne Saliou moo ma ko waxoon. Waaw. Moom kàddu yi leer la, dugal naa ko sax suma compte bi fii nii, boo duggee duñ ko gis.
Kenn mënu si
Naam. Ala kulli xaalin, li mooy wane ne maanaam comme ni ko mbokk bi waxee sànq rek, maanaam suñu borom mooy wane ay kéemtaanam. Waaw, parce que yoon boo xamante ni Yàlla dafa santaane julli, ñu toog lànk bañ a julli. Waaw, léegi Yàlla nag génnee na seen biir ab jigéen bi woote ab sëriñ, te du ngeen si man dara incha allah.
Yàlla mooy wane kéemtaanam rek.
Moo est-ce que gënu leen sax? Man gis naa sax Aïda Diallo, gis naa ko muy julli. Est-ce que gënul Baye?
Waaw non. Aïda bu dee day julli moom moo gën Baay Faal yi.
Day business rek, Aïda day business rek.
Waaw, day business.
Gëmu leen de. Day business rek.
Wallaahi, moo tax suñu borom moom ku bàyyi ndigleem.
Dafa xam ne dafa dafa xam nga moom Xam nga moom chance bu mu am mooy dafa xamoon, maanaam moo nekkoon bras droit Béthio, dafa xam business yoon bi yëpp, dafa xam affaire bi nu muy fonctionner quoi. Da koo nand. Léegi nag ba ñu ba Béthio faatoo Voilà.
Temps yi sax wax na ko, nee na.
Moom moo dafa nekkoon bras droit am, jege ko lool, mu xam lu bari, mu gën ko xam sax doomam, maanaam moom lu mu xam doom ji, doomu Béthio sax xamu ko. Moo tax nag mu ne voilà, man du ma liggéey parce que boo ko doon jàppale ci lu bari, du ma liggéey ba fii sama borom kër dem ñu bu ko jox doom bi, non, du ma nangu. Bu récupéré affaire business rek, mu ne comme que business te naan na business bi, xam na yoonu Inde ak yoonu kii, xam na ko quoi.
Dëgg dëgg la de.
Voilà, mu ne man voilà, du ma ñàkk fayda. Mu dem xool yeneen yeneen
Sax wax na ko temps yi, nee na moom maanaam du guddee kenn si yoon wi.
Waaw, mu ngi noonu.
Oustaz, envoyé naa la message, dégg nga? Envoyé naa la message ci sama deuxième numéro bi, dégg nga?
Léegi moom mu dem xool Ok, xaaral ma envoyé la ko, xaaral ma envoyé la vidéo ñu tàmbali.
En tout cas moom sax wax na ko, xam naa wax ji sax bàyyil ma teg ko fii ñu déglu ko incha Allah balaa oustaz di ñëw.
Wallahi wallahi wa taala. Ndax man Serigne Touba ma yar, man Serigne Touba ma yar.
Waaw.
Wax ji nag rëy na.
Moo la yar de.
Rëy na de, waaye nag mooy li am, ndax Serigne Saliou mooy Serigne Touba, moo defar sëñ Béthio. Lu ñu wax taxoo defaru, Serigne Touba da ne taxoo defaru, daan ne sëñ Bali Fala Dieng de taxoo naag moom ba defar naa ko. Man Serigne Touba amatuma jot taxoo, waaye ku taxoog moom defaru. Serigne Saliou taxoog sëñ Béthio ba defar ko, mu taxoog man ba defar ma. Ñu bëgg maa jàppee gone ci yoon wi, déedéet.
Waaw.
Lu mat a xam, dama ne lu mat a xam, xam naa ko.
Diallo Jéeri.
Wallahi.
Ndax moo ma ne 2009 ci sama kër Daaru Salaam Dakar, kër ga ma may te dippee ko Daaru Salaam. 2009 la ma ne soxnaay dama ne ko cuun, mu ne ma balaa ma fi jógee, ma ne ko ay sëñ Béthio bàyyi loolu, mu ne ma déglu ma, man jógee gu ma fi, dama fi yàgg, damay wér, balaa ma fi jógee. Ma ne ko waaw, mu ne ma li gën ci sama mbooloo mii yow laa koy taxaleel, li gën ci sama mbooloo mi la ma wax. Moom lu may wutee ci leneen. Ñuy demati ba 2013, 2013 boobu la jóge ci nattu yi, jóge dixième gi dem Rëbës, ñu jàllale ko pavillon spécial, jële ko fa yóbbu ko France. Léegi université Boubacar Konaté day wax bay wax keroog ba Serigne Touba ne Cheikh Anta borom gaawaan dénk naa la sama njaboot gi. Loolu man mii la ko sëñ Béthio wax. Keroog bañ ko jëlee fii di ko yóbbu dixième, keroog ña fa nekkoon, soxna Batoora nga fa woon, am na gaañu ñu fa nekkoon, keroog seere nañu. Keroog waaw dane maa ngi dem maa ngi ñëw. Keroog ba mu demee ba yegg, man la njëkk a woo, man mii la njëkk woo ne ma allo.
Taay daa taay dafa am fit sax.
Ma ne ko Tedd ki yaa ngi ñëw.
Non oustaz, Vraiment temps yi Aïda dafa am fit temps yi.
Daa am fit, dafa am fit sax te te dafa mën a communiquer quoi.
Wallahi.
Taay dafa mën a wax, dafa ñame quoi.
Non waxam
Oustaz, c'est bon, vidéo yi ñëw na, dégg nga? Après boo soo paree rek ñu dem.
Non, inventé wul dara nag, li mu fi wax yëpp Béthio ko wax, inventé wul de. Waaw, inventé wul dara. Diallo Jéeri noonu la de, noonu la de, business la rek, deal la rek. Waaw, bu la kenn kii. Acca dara.
Waaw, bisimilah, ma teg ban?
Mën nga teg première bi.
Mooy bu Bichir bi wala?
Waaw, boo njëkkee jekku rek. Acca mbokk yi, Rëkk leen, envoyé leen orange, kër orange.
Ma taal caméra bi wala? Ma taal caméra bi wala?
Waaw, taalal, waaw, bu la neexee. Donc taalal benn yoon rek ñu gis, après nga kii quoi, problème audio, parce que taalal, taalal ñu xool.